Daaru Mbàkke Couture, Daaru Mbàkke Couture, sëñ Seexuna Jaañ nekk ci rue Ngiraaneen bi, di ñëw lu mucc ayib, di ñëwal mag waaye di ñëwal xale. Dem leen fa gaaw ngeen def seeni commande balaa Korite gee ñëw, balaa gën a xat, mu ñëwal leen lu mucc ayib, lu dëppoo ak jamono. Sëñ Seexuna Jaañ nag dina ñëwal ku nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, gaawal nga jël numéro yi nga woote, wax ni nga ko bëggee, ñu ñawal la, yónnee la ko fa nga nekk te doo ci fay dara. Gaaw leen ngeen woo sëñ Seexuna Jaañ. Gaaw leen jokkoo ak sëñ Seexuna Jaañ nag ci numéro yi ngeen di gis ci affiche bi: 77 430 14 41, wala ngeen def 76 127 98 34. Gaaw leen ngeen dem def seeni commande balaa Korite gi di ñëw. Ñoo ngi ànd tamit ak waa Xelcom Métallique, waa kër sëñ Saliou, di liggéey lu mucc ayib nag ci wàllum weñ, moo xam métallique la, aluminium, lépp loo soxla ci porte wala fenêtre wala lampe escalier, gaawal nga dem ci sëñ Basiiru Ñing, dina la ko liggéeyal. Waa Xelcom Métallique ñoo ngi nekk ci route de Darou Rahmane bi. Doo jógee Darou Rahmane, boo yegsee ba ci koñ bu njëkk bi rek, ñoo jàkkaarloo ak poste courant bi. Fekkee da ngaa jógee yoon daaru ci mbaar yi jëm yoon daa jëm Darou Rahmane nag, doo demee ba romb koñ bu mujj ba rek, en face poste courant bi, sëñ Basiiru Ñing moo fa nekk ca bopp ba. Gaaw leen ngeen jokkoo ak moom ci numéro yii. Boo leen demee, lépp loo leen bëgg mu liggéeyal leen ko rek, incha Allah dina leen ko liggéeyal. Xelcom Métallique, waa Daaru Mbàkke Couture ñoo leen di may waxtaan yi ngeen di am tous les jours.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, ñoo leen di nuyu, nuyu bi gën a nuyoo bi gën a matale waaye gën a jotale, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru màgg bu tedd wi ñu ne, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan suñu Borom nangu ñu suñuy koor, nangu ñu suñuy jaam Yàlla. Di ñaan suñu Borom danañ ko teewee at yu baree baree bare ci barke Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax, yal na Yàlla fulal ñu ko, waaye gépp njuumte guñ ci defit, yal na Yàlla jégal ñu ko. Di jiital ci nuyoo bi siyaar bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu Borom guddal aw fanam waaye wéral ay cëram, ba li mu naalal maamam lépp suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam ci barke Sëriñ Tuubaa, te ñu ànd ko ak moom ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di ko ñaan mboolem xalif général ni ci biir réew mi yëpp, di ñaan suñu Borom def ci réew mi jàmm, def ko ci àdduna bi yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu fas yéene ñëw yéen rek ci seen naafila ak guddeeg fukkeel ak juróom, ñu koy jële ca téereb Sëriñ Suhaybu boobu ñoo Xuratul Ayn, di téere bu am solo boo xam ne mboolem kuy ab julit war nga ko fàggu denc ko, ndax li ci nekk ci ay njariñ kenn xamu nu mu toll. Waaw, téere bu am solo la. Kon ñu ñëw ak yéen ci seen guddeeg fukkeel ak juróom. Guddeeg fukkeel ak juróom, Sëriñ Suhaybu ne képp ku julli juróom benn raka, raka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, ida jaa nasrullahi wal fath benn yoon, qul huwallahu ahad 35 yoon. Nee na ku ko def de, dees na nangu ak julleem ak kooram, te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef dees na ko ko soppil aw yiw, dees na ko ko soppil ay yiw, te xar bu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Nee na mel na ni it ku leel mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Kon julli gu gàtt la, waaye li ci ne ci ay njariñ kenn xamu nu mu toll. Kon juróom benn rakka la, guddeeg fukkeel ak juróom, juróom benn rakka la. Rakka bu ci ne danga ci jàng Faatiha benn yoon, ida jaa nasrullahi wal fath benn yoon, qul huwallahu ahad 35 yoon. Nee na koo def de, te lépp lu mu mos a def ci ay ñaawteef dees na ko ko soppil ay yiwu, te xaraf bu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca aljanna. Nee na mel na li it ku leel mboolem defal ñu kattan buñ ko defee, te buñ ko defee yal na Yàlla suñu Borom nangul ñu ko te fulal ñu ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weer ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne mi ngi jëm ci jeex. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax bu demee kat góorgóorlu baax a baax rek, waaw, fexe cee sàkku aw yiw bu baree baree bare. Waaw, ndax weer la woo xam ne kat at mi benn yoon la ciy ñëw. Waaw, kenn xamul ba xam ndax dana la fekkaatam déet, donte ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan.
Waaye am na ñu mu fekkoon daaw te ren ci suñu borom dogal na fekku leen fi. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon ñoo leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem mbokk yëpp, di siyaare mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci site internet bi ñuy wax Kawsara Fall TV, di ñaan suñu def leen tawfiq waaye def leen taysiir, di ñaan mbokk mi nga xam ne moo ko taxawal muy Serigne Fadel Kandji, di ñaan suñu borom defal ko tawfiq waaye defal ko taysiir ba lim ci yéen lépp suñu borom defal ko lu koy njortam, barke Serigne Touba. Kon in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen.
Daaru Mbàkke Couture, Daaru Mbàkke Couture, sëñ Seexuna Jaañ nekk ci rue Ngiraaneen bi, di ñëw lu mucc ayib, di ñëwal mag waaye di ñëwal xale. Dem leen fa gaaw ngeen def seeni commande balaa Korite gee ñëw, balaa gën a xat, mu ñëwal leen lu mucc ayib lu dëppoo ak jamono. Sëñ Seexuna Jaañ nag dina ñëwal ku nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, gaawal nga jël numéro yi nga woote, wax ni nga ko bëggee, ñu ñawal la, yónnee la ko fa nga nekk te doo ci fay dara. Gaaw leen ngeen woo sëñ Seexuna Jaañ. Gaaw leen jokkoo ak sëñ Seexuna Jaañ nag ci numéro yi ngeen di gis ci affiche bi, 77 430 14 41, wala ngeen def 76 127 98 34. Gaaw leen ngeen dem def seeni commande balaa Korite gi di ñëw. Ñoo ngi ànd tamit ak waa Xelcom Métallique, waa kër sëñ Saliou, di liggéey lu mucc ayib nag ci wàllum weñ, moo xam métallique la, aluminium, lépp loo soxla ci porte wala fenêtre wala rampe escalier, gaawal nga dem ci sëñ Basiiru Ñing, dina la ko liggéeyal. Waa Xelcom Métallique ñoo ngi nekk ci route de Darou Rahman bi. Doo jógee Darou Rahman, boo yegsee ba ci koñ bu njëkk bi rek, ñoo jàkkaarloo ak poste courant bi. Fekkee da ngaa jógee yoon daaru ci mbaar yi jëm yoon daa jëm Darou Rahman nag, doo demee ba romb koñ bu mujj ba rek, en face poste courant bi, sëñ Basiiru Ñing moo fa nekk ca bopp ba. Gaaw leen ngeen jokkoo ak moom ci numéro yii. Boo leen demee, lépp loo leen bëgg mu liggéeyal leen ko rek, incha Allah dina leen ko liggéeyal. Xelcom Métallique, waa Daaru Mbàkke Couture ñoo leen di may waxtaan yi ngeen di am.